Xar istihaabun ak àndoola lil maasi ñeel bëy, wa buxtun gëléemi buxtu it istihaabun ak àndoola lil iraabi ñeel giléemi iraab, wa baqarun nag yi nga miin istihaabun ak àndoola ilal jawaamiis yi jëm ci nag yi jawaamiis yi. Nee na boo ne gàtt di ëmb xar ak bëy, waaye des na boole xar ak bëy. Ci misaal, boo amoon 20 xar ak 20 bëy, ñu jàpp ne kon am nga lu mat 40, nga war a génne benn gàtt muy sa asaka. Ba tey boo ñëwee ci gëléem, am nay tudd buxtu, am nay tudd xiraab. Xiraab mooy yi nga miin fii ci réew mi. Buxtu moom xëy na miinoo leen, waaye su amoon tey ci xiraab bu yett am ci buxtu yaarit, dañuy jàpp ne am nga juróom rek, nga war a génne benn gàtt asakay juróomi gëléem. Ba tey nag dañoo def ay xeet, am na baqar mooy yi nga miin fii, am na yeneen nag yu tudd ay jawaamiis. Su amoon nag 20 baqar am 10 jawaamiis, du tee asaka war la, nga war a génne benn, ndax kon 30 lay doon. Alxamhu bele yu saaru def na ko mujjal li sha'iri jëm ci lors, li sult ak jëm ci sult. Kazaliki ni alxataani giiri sabiya, wa zabibu ak reseñ, wa timaaru ak meññet ya. Ba tey pepp mi ñuy wax bele ak mi ñuy wax lors ak mi ñuy wax sultu daañu leen boole. Boole gi mooy tey bu amoon ci yett yi kenn ku ne ñaari barigo, dañuy jàpp ne kon am nga juróom benn barigo, mat na nisaab, asaka dal lay war. Ba tey xeeti giir sëb yi dañoo bari, waaye daañu leen boole. Boo bayee sëb ñee, bay sëb ñee, bay sëb ñee, ñu seet lépp, ku ko seet ba xam mat na juróom benn barigoom déet, su ko matee asaka war la. Reseñ fañ koy bayee mook tàndarma noonu la ñu mel, dañoo bari ay qualité lool, waaye daañu leen boole, mooy seet la nga bay ca qualité bee ak ca bee ak ca bee, su matee juróom benn barigo asaka war la. Mu jàll si nag ci ñañ war a jox asaka. Ñooñu nag mat nañoo xàmmee bu baax, ndax génne asaka léeg-léeg mu xaw a yomb, waaye jox ko ka ko yelloo moo xaw a jafe. Te boo ko joxee koo xam ne yelloo ko, day mel ne rek joxe woo asaka. Masrifuha ab soppikaayam, maanaam ab joxewukaayam, al faqiru moo di aji ñàkk, wal miskin ak miskin. Faqir ak miskin am na yu wuute ci niñ koy firee, waaye bu dee ci yoonu Maalik moom dañuy firee faqir aji ñàkk, maanaam koo xam ne daal amul lu ko doo dunde ci at ma, te sukkandikoo ko ci menn métier it, amul it kenn koo ko gàddul, kooku faqir la. Loolu nag bari na ci suñu réew mi. Miskin nag mooy koo xam ne amul sax lu ko doy ci bis bi, mbaa sax amut añub tey mbaa reerub tey, kooku mooy miskin. Waaye nag képp koo xam ne am nga métier moo mën a wéyee, mbaa am nga ku la yore gàddul la say mbir sa dund rek, yow waratuñ laa jox asaka ndax lorootoo. Waaye nag koo xam ne amee na métier, waaye métier mu mënu koo yor, mbaa léeg-léeg mu dox léeg-léeg du dox, mbaa koo xam ne am na ku ko war yoral ab dundam sax, waaye kooka it da koo mënut, moo xam jëkkëram la, moo xam waajuram la, wala yu mel noonu, ñooñu kon des na leen jox asaka. Xaasin ak aji xare ci yoonu Yàlla. Wa fi sabilillahi joojee ñëw ca laaya ja, lañ ci jublu mooy jihaad, maanaam kuy dem ci jihaad di xare ci yoonu Yàlla, doonte woomaloon na, mays na koo jox asaka. Am na ñu ko yaatal nag ba ci tuddaale jàkka yeeg daara yeeg xeet yu baax yu bare bari, waaye daan ñu wax ne loolu boo ko jàppee day mel ne kon innama ji nga xam ne moo tàmbali laaya ja, te maanaam ci làngu arab mooy takk ne nangam du génn nangam, day mel ne kon loola dafa deñ. Teewul nag wuuteeg borom xam-xam yërmande la. Ku jàpp ne asaka mën naa dem ci daara wala ci jàkkaa yu demee noonu ba tey mën naa jàpp ca jooja wax, ndax wuuteeg borom xam-xam yi moom yërmande la. Na table wuñ nag ne sëriñu daara ba bu fekkee loru na ci ñu jox ko asaka ci ab dundam ba dundu njabootam, moom ñu war koo jox asaka, nañ koy joxe ña ca des. Te moom sax ku ñu war a dimbale la, jox ko bu baax a baax, ndax mu mën a taxaw ci liggéey boobee muy def. Waaye taxun akuk goreel Jamono yi jaam amee, manes naa fekk jaam buy jot boppam ñu jox ko ci asaka ndax mën a fay jot boppam daal di gore. Ba tey mënees naa jël alali asaka ja jënd cëb jaam goreel ko. Su boobaa nag nga jënd jaam ba goreel ko ci alali asaka du tax mu moom kilifteef ga, ndax alal jooja alal Yàlla muy alali asaka ja. Kon nag jaam ba kilifteefu jullit ñëpp lay doon. Amilun ak aji liggéey, dañoo jublu kuy liggéey ci asaka ja, niki ka koy laaj ak ka koy séddale ak ka koy wattoo ko sàmm, waaye jubluwuñ ci nag donga bay liggéeyal ab sëriñam ca tool ba. Li ëpp ci donga yi léegi sax duñu faral di loru ci asaka. Sëriñ ba mën naa génne asaka ja jox ko ña ca loru, muy fuqaraaw yi ak masaakiin yi, seet nag lum jox donga ya. Madinun ak ku ñu lebal, ku gàddu ay bor te toppatoon ba kanam rek leb di yàqte, ak jàpp ne moom naa lebal leb rek yàqte daañu ma jox asaka, ku mel noonu kat taxul ñuy wax. Koo xam daa leboon ci lu far ci dund boppam ba dundu njabootam nag te tële ca fay ga, kooku mënees na koo jox asaka. Mu àllaful xal bi ak ku ñu miinal xol. Ku ñu miinal xol ñaar la, nga xam kii doora dugg ci lislaam ñu koy jox asaka ndax bëgg xolam gën caa dëgër. Loolu moom nee nañu maase nañ ci ne ba tey mënees na ko wéyal, ndax léegi sax baraana ku dugg ci lislaam ay mbokkam jàmb ko mu xataxat daldi néew doole. Bi ci des nag mooy fekk ab yéefar ñu koy jox alali asaka ndax bëgg koo campagne ba mu tuub ñëw ci lislaam. Loolu nag nee nañu moom bàyyi nañ ko léegi, kenn du ko defati. Wa muxtaajun ak aji aajowoo, xaribun ku di ab doxandeem, koo xam ne day ab doxandeem tak ci béréb amul lu ko tàgganti, yelloo nañu jox ko asaka. Su fekkee ne nag fa mu jëm am na fa alal te gis na ko mën a lebal ba mu dem ba foofa fay ko, kon kooku lorootut. Axraaru islaamin gori lislaam. Kañu jox asaka daal moom dañuy sart muy gor te di ab julit, ndax bu dee jaam ab sangam moo war a gàddu ay mbiram, bu dee yéefar dañuy jàpp ne asaka ak jaamu Yàlla la, te ak jaamu Yàlla muy asaka ji kenn du ko jox ab yéefar. Wala mu yuqbal deful nangu muribun aji sikkloo. Ndegam xas nga xam li tax nga war a jox nit asaka, bala ngaa jox kenn asaka rek kon na la wóor ne sart bañ la waxoon daje na ca moom. Koy nattable ba xam war na koo lekk mbaa waru koo lekk, danga koy bàyyi rek ba gis ku la wóor ne kii moom wares na koo jox asaka. Faslun li ab dog la da ciy wax muurum koor. Zakatu yawmil fitri, asakay bisub korite, saaxun benn saax lay doon. Wata jibu dana war xan muslimin walis ab julit, wa man ak koo xam ne tuli ba sàkkoof na ko biris xiixi ca wërsëgam ba, min muslimin tam di ab julit, ba julli xaysil xaw mi ca la ëpp ca dundub nit ña. Muurum koor yonante bi moo ko santaane, waral ko ci mboolem xeetam wi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, góor ak jaam. Ku warutit niki jaam ab sangam war ko ko génneel, moo tax ñu ne kon ci ñëpp la ko waral. Benn bopp bu ne saax lay doon. Saax nag am ñu koy tolloole ci lu yées 2 kilo, am ñu koy tolloole ci 2 kilo, am ñu koy tolloole ci 2 kilo yu tegal, ba sax waa Màkka yi ñoom dañuy dem bay wax 3 kilo, waaye jàpp nañ ni 2 kilo moom diggu doomu na. Benn bopp bu ne nag kon 2 kilo lay doon. Su ko defee nag kenn ku ne war koo génneel boppam ak koo xam ne moo ko war a dundal ci yoon, niki soxnaam ak ndeyam ak baayam bu fekkee dañoo ñàkk te moom mu am, ak doom jigéenam ba kere mu koy may jëkkër Ba jébal ko ko ak doom bu góoram ba kere muy nekk magum jëmm mën a liggéey yor boppam. Ñi nga xam moo war a dundal daal, ku ci nekk moo ko war a génne waaleel murum koor. Koo xam nag moom da koy dundal ci coobareem rek, waaye dund ba waru ko, ba tey murum koor waru ko. Bu ko neexee génneel ko rek ci coobare, bu ko neexee ne ko génneelal sa bopp. Boo koy génnee da ngay seet lañ ëpp dunde foofa nga génne ko ca. Dafa mel ne bu dee fii nag moom ceeb moo ëpp daraja, te it moom la ñu ëpp dunde. Mu mel ne kon ku man ceeb doo sañ a génne mburum koor ci dugub. Koo xam ne nag daa tëlee ceeb tax koo def dugub dana doy incha allah. Li tuxuni jim ci teg, soo ko firee li tuxuni ngir mu doylu loo, day mel ne kon li tuxuni ya la doonoon. Soo defee nag laam gi laam guy digle muy li tuxuni na doylu loo, kon moom noonu rek la baat bi war a mel. Xorran gor, musliman ku di ab julit, fil yow mi ci bisub korite boobee. Dañoo digle nag muurum koor ndax bëgg rek ki man bu génnee muurum koor jox ka mënut, ñëpp bokk maase am mbégte ci bisub korite bi, nga xam ne kaloor woon ba daa jóg di yelwaani, tey jox nañ ko lu ko doy ba du jóg di yelwaani. Loolaa tax. Ndax nag muurum koor mënees na koo génne ci xaalis mbaa ci wurus? Ñu bari dañuy wax ne mënees na ko ndax moo gën a noppal kañ koy jox. Waaye itam ñu bari dañuy wax ne déedéet, dañu war a topp rek ndigal li, génne lañu war a joxe muy ceeb mbaa dugub mbaa leneen ci xeet yi lañ ëpp dunde foofa, ndax sàmmoonteeg bañ nu koy digal, ndax boobu wurus sa xaalis bari woon na te teewut loola lañ ñu digal. Te bindee xiyaas rek ne nangam nangam a gën a jàppandi, nangam nangam a gën a jàppandi, topp ko wéy boo wutu daañ mujj wàcc yoon wa. Kon jàppal ne muurum koor daal nga joxe ko ci lañ ëpp dunde foofa moom lañ gën a taamu ci nga di ko joxe ci lam toll ci xaalis. Muurum koor nag koo xam ne mën na ko bañ wax ne war na ko, war naa farlu ci génne ko joxe balaa jant bee so ci bisub korite boobule. La gën daal mooy bu jullee suba balaa dem ci jullikaay ba mu gaaw joxe ko. Bu ko yeexee nag ba jant bi so ci kaw tey dana am bàkkaar te du tax mu wàcc ko. Koo xam ne nag bis bi ñëw na ba jàll te mënu ko ci, kon waru ko te kenn du ko ko fayloo. Manees na nag bu kori gi desee benn fan rek nga daal di koy génne joxe fa saasa. Mu jàll si ci koor, noppi na ci asaka. Kitaabu siyaami, lii mooy téereb koor, maanaam lii mooy dog bi mu jagleel mbirum koor. Siyaamu shahri ramadaana, woor weeru ramadaan, wajaba war na. Maanaam woor weeru koor moom daa bokk ci ponki lislaam yi mënta ñàkk. Fi rajab bi nekk na ci weeru rajab, shahbaana ak weeru baraxlu, saw mun koor nu di ba kook soppeef na ko. Weeru rajab daa bokk ci weer yi ñu ormaal, sopp nañ kon boo ko mënee woor nga woor lépp. Bañ ca gën a taamu nag mooy kas, maanaam bisub 27eel. Maanaam bu dee weeru rajab daal bu ñu yendoo bëccëgub 26, bëccëg ba ca topp di 27, moom lañ gën a sopp ci mboolem weer wa ñu woor ko. Shaabaan weeru baraxlu moom it sopp nañ boo ko mënee nga woor lépp. Baraxlu itam bu ñu yendoo 14 bëccëg ba ca topp nag di bëccëgub 15eel lañ gën a taamu ku ko ca woor. Kati si xijjatin nekki 9 fani jël xijja wa axara rawante nag al axiru aji mujj ja. Weeru dul xijja mu weeru tabaski moom sopp nañ nga woor lépp lépp ndax bokk na ci al ashhurul xurumu, waaye nag bañ ci gën a taamu mooy bisu arafa.
Bañ ca gën a taamuwaat mooy yow mu tarwiya, bisub juróom-ñetteel ba. Teewul nag taamu nañu rek bu tabaski teroo nga tàmbalee woor, bañ a bàyyi bañ ne suba la tabaski nga door a bàyyi. Xam ne kon juróom-ñeenti fan yépp daal ñoom ngay woor ba set di tabaski nag sañe su ko woor moom araam naa woor. Kasaaniki nii al muharramu weeru tamxarit. Tamxarit dañoo sopp nga woor lépp lépp. Lañ ci gën a taamu nag mooy yow mu xaashura bisub fukkeel ba, ak yow mu taasooxa bisub juróom-ñeenteel ba, ak jiimu muharram mooy ñetteelu fanu tamxarit wa. Teewul nag boo mënee woor lépp moo gën. Moo tax mu ne wa axraa rawante nag alxaashiru aji fukkeel ja, su fukkeel ba mooy yow mu xaashura, moom dañ gën a taamu ci mboolem weer woowule. Wa yasbutu dana saxe ashahru weer wa bi ru'yatil xilaali ci gisuk terute la, aw bi talaasina wala ci fanweer xubaylin ci ak jëkk fii kamaalin ci mat. Li ñuy xamal ne Ramadan ñëw na mooy kenn ci yaar yi, mooy baraxlu mat fanweer, kon bis ba ca topp mooy njëlbeenu Ramadan, wala baraxlu matul fanweer waaye ba mu amee 29 dañoo séentu gis weer wi, ba tey kon bis ba ca topp mooy njëlbeenu Ramadan. Fardu siyaami faratay koor niyatun mooy yéene bi lay lixi ca guddeem ga, wa tarku wat in ak bàyyi laal, shurbihi ak bàyyi ak naanam, wa aklihi akuk lekkam, wal xay ak bàyyee tey waccu, max isaali shay'in ànd ak àggale dara lil ma ay di ba ca bàq ga, min udunin bàyyi ko ci nopp, aw aynin wala bët, aw anfin wala bakkan, xadd warada bopp rot na, waqta tuluuxi fajrihi ci waxtu fenku fajaram wa, ilal xurubi ba ca soga. Dafa wax ne koor moom mën nañ ne ci gàttal yaari farat rek la am. Benn ba mooy yéene. Yéene ji moom ci guddi gi la war a amee. Guddi gi mooy fi jant bi soyee ba fajar fenk, diggante boobu fi lañu war a yéene. Su fajar xasee fenk te yéene woonoo koor, kon yéene koor wéy na. Du tee nag fekkee da nga xamutoon ne weer yi feeñ na ba nga yéene, bi nga xëyee suba rek ñu wax ne ah weer yi de feeñoon na, kon bis booba da ngay bañ a lekk bañ a naan te fay bis booba ndax ñàkk fanaanoo yéene ji ci guddi ga. Farata ñaareel bi gannaaw yéene mooy rek daal di bàyyi lépp loo xam ne day dog koor. Kon nag na daal di bàyyi lekk ak naan ak jotek góor ak jigéen ak tay ko ba noppi di wàccu. Na moyti daal dara jaare ci ab noppam wala ci bakkanam wala ci bëtam jàll, ndax lépp loo xam lu ruy la, lépp lu ruy jàpp nañ ne bu xasee àgg ci baat bi rek moom koor ga dog na. Bu fekkee ne nag moom nekkul lu ruy moom, ni ki ab dërëm wala waxeer bu ñëwee ba ca baat ba mu fexe ba yàbbi ko moom, kon koor ga du dog. Ba tey na moytoo tux, tux day yàq koor. Lépp luy nuru jote góor a jigéen ni ki laalante ci yaram ba fóonante ba tax man yu génn ba mas yu, na ko moytu. Su ko defee nag ba mas yu génn wala man yu génn daanu ko leeral. Na moytu itam jaarale ci buntu suuf bi lu ruy ba mu àgg ca bàq ga. Bu amoon lu mu jaarale ci buntu suufam ba mu jàll ca bàq ga te fekk muy lu ruy, ba tey it koor gi dog. Waaye nag koor gi du tee mën naa pikiru. Li aay daal mooy ñu samp koy biteel defal ko loo xam day wecci lekk ak naan. Ku ñi samp ay biteel moom ak yu demee noonu nga xam day wecci lekk ak naan moom du mën a ànd ak koor ga. Day bàyyi rek ñi defal ko loola ba mu tane, bu àggee ca mën a fay nag door a fay. Wal xaqlu xel nag Fi awwalihi ci njëlbeenam chartul wujoobi sartuk war la. Bala laa koor a war nag waxtu fajar wa fekk nga ànd ak sa sago, waaye fekkee ne boobu da ko fekkoon di xam wala mu fekk ko muy say wala mu fekk ko ci ak ndof goo xam ne xamul fu mu nekk, koor waru ko. Te bu wooree noonu wéy itam kenn du jàpp ne bis boobu war na ko, faaw da koy fay rek. Wal yaqdi na fay faaqiduhu aji ñàkk xel ma, koo xam ne jamono yi fajar di fenk àndut ak sagoom, bis boobee faaw rek doonte lekkut naanut du tere fay bis booba. Bu fekkee ne nag waxtu wa fajar di fenk ànd naag sagoom ba teewlu yéene ji, gannaaw ba nag mu xëm mbaa lu mel ni xëm ba tàggoog sagoom, dañuy seet ba xam bu fekkee la ëpp ci bis ba mbaa lépp bis ba da koo xam, kon bis boobu faaw da koy fay, koor ga du doy. Bu fekkee nag noonee mu teewloo woon yéene ja ca fenku fajar, gannaaw bi sax xam na, waaye boo seetloo bis ba genn wàll ga rek la xam, mbaa sax lu matul genn wàll ga la xam, kon koor ga baax na, du aajowoo mu di ko fay. Waaye daal moom bu xamee lépp bis ba mbaa la ëpp ca bis ba moom, teewlu gam teewlu woon yéene ja ci waxtu fenku fajar du tee mu fay bis boobee. Kon bala noo jàll nu dellu waxaat mbirum waccu, ndax nee na woon bàyyee tey waccu bokk na ci faratay koor, nga xam ne kon su wooree ba noppi tey ko waccu ni ki ñuy wax luuju, kon moom koor ga day yàqu. Su fekkee nag waccu ma tëyu ko ni ki daa siburu rek waccu mi tàmbalee génn, ñu seet bu fekkee am na ca lu mu wanaat te mën na koo bañ a wanaat, loola dana dog koor ga. Waaye nag bu fekkee wanaatu ca dara mbaa la ca dellu moom daa dellu te mënu ko woon a yàbbi, kon koor ga du aajowoo fay, koor ga doy na. Wal xaydu mbërëk mën a tere na saw man koor, wa taqdi waaye dana fay alfarda kooruk farata in irtafaxa ndéem yëkkatikoona bi ca mbërëg ma. Jigéen bu xasee gis dereti mbërëg mbaa dereti wasin araam na ci moom mu woor, waaye nag du tee dana fay koor ga. Julli kay lañu wax ne moom du ko fay, waaye koor gi moom faaw da koy fay. Wa yukrahu def na sib allamsu laal wa fikrun ak xalaat salima yooyu mucc nañu dëban ci baax, mooy ci aada minal masi ci masiyu, wa illaa ndéem déet xaruma kon ñu araam ñoom ñaar. Moom mi woor nag su ko wóoree ne bu laalanteeg ka muy seel mbaa mu di ko xalaat du tax dara génn ci moom, du mas yu du man yu, kon daañu sib rek laalante ga wala xalaat ga, ndax nekkoon ca leneen lu am njariñ moo ëpp solo ci moom. Waaye nag bu fekkee wóoru ko ba xam bu laalante wala mu xalaat mën naa andi génne mas yu mbaa mën yu, kon laalante ga araam na, xalaat ga araam na. Su fekkee nag def na loole muy laalante ga mbaa xalaat ga ba mës yu génn, kon fay rek lay def, du ca kafaarante. Waaye su mën yu génnee moom day fay ba noppi kafaara boole ca. Wa karihoo sib nañu dawxa ka xidrin mos lu mel ne ki cin, war ba noppi nag di mos la cin la saf wala tàngal kafe mbaa leneen di mos ba xam saf naam safut, sib nañ ko ndax dañuy bañ mu rëcc jàll kooram daal di dog. Wa xadaran ak bebant ba tey sib nañ mu woor ba noppi di coow coow lu bari loo xam ne amul bàkkaar sax waaye amul tuyaaba. De sax bu dee wax ju am bàkkaar moom daa araamoon njëkk koor gi ñëw, te bu koor gi ñëwee day gën a diis ëpp bàkkaar.
Waaye nag jekk di waxtaan waxtaan yoo xam ne dara sikku ca, waaye nag amul tuyaaba, ay caaxaan rek la, loolu bu wooree sib nañ ko. Muxaalibu xëy in aji noti wàccu wa zubaabin ak weñ moo tafaru lu ñu jéggale la. Bu wooree nag jekki-jekki wàccu ni ma ko waxe woon léegi, wàccu moo xam ne teyu ko, da ko rëcc rek, te it wanaatu ci dara ci gannaaw ba mu ko mënee yàbbi, koor ga baax na, fay du ko ca war. Ba tey bu ko weñ saraxee jàll dara du ko ca war, ba tey koor ga baax na. Xubaaru saanihin ak pëndub aji liggéey, wa turuxin ak pëndub ay yoon. Kuy liggéey ci lu am pënd, mel ne muy liggéey ci ciment wala muy liggéey ci wal ci machine wala yu demee noonu, pënd ba koy solo yi jàll, jéggal nañ ko ko, du wàññi dara ca koor ga. Bu awee ci yoon wi sax fekk yoon yi bari pënd, pënd ba di ko solu di demit, dara du ko ca war. Wa siwaakun ak soccu yaa bisum bi aji wow, ba tey may nañ ko bu wooree muy soccoo soccu bu wow. Dañuy bañ socc bu tooy nag, ndax bu muucoo ndox ma mu jàll, koor ga day dog. Kon na soccoo socc bu wow te bañ a soccoo socc bu tooy. Isbaaxu janaabatin xëye janaaba kazaaka naka noonee la. Amee janaaba ci guddi gi te sangu ko ba fajar fenk du yàq dara ci jëmmi koor ga. Lay aay daal mooy mu yeexamtaloo sangu ba julli suba ga raw ko, su loolaay indi bakkaar bu rëy ci yeexe julli ga ba mu raw ko. Waaye jëmmi koor gi moom bu yendoo woon janaaba ja ba jant bi soy du tee jëmmi koor ga moom baax na. Xanaa julli yi war na julli te julliwu leen rek mooy doon bakkaar bu rëy rëy. Bu nelawee nag gént man yu génn ci moom du yàq dara ca koor ga. Koor, nelaw, gént, génne sobe, dara nekku ca. Wa niyatun jenn yéene takk fii dana doy lima ñeel koor ga nga xam ne tataabu xuxoo toftaloom nga yejibu dana war. Illa in nafaahu ndare ndeem dàq na ko maani xuxoo aji tereem ja moom toftale ga. Gépp koor goo xam ne des ko war a sësale, boo xasee yéene ca jëlbeen ga rek jenn yéene ca doy na. Niki Ramadaan boo yéenee ci guddi gu jëkk gi rek jenn yéene doy na, du aajowoo guddi gu ne ngay teewlooti yéene ja. Lu mel da ngaa dem ba yàgg am lu tax wóoratoo woon, mbaa boog dem nga ba yàgg nga am ngànt lu la may nga bañ a woor. Yooyu jamono moom su fekkee jëloo ngànt la dangaa sësalee woor it du tee rek nga war a teewlu yéene ja guddi gu ne. Mel ne weeru koor ngay woor ba yàgg nga siburu siburu soo xam ne yoon mayoon na la nga bañ a woor, waaye teewul nag yow nga jéem a woor rek.
Li feek ngant lay jeex guddi gu ne nga war a yeesal yéene ja. Gannaaw bu ngant la jeexee nag boo yéene waatee benn yoon rek dal nay doy ca la ca des ca koor ga. Niki ka tawatoon wér wala ka doon tukki ñibbisi, la des ca koor ga bu ñu yéene waatee benn yoon rek jenn yéene ja doy na. Bu fekkee amaatuñu leneen ngànt lu leen may ñu bañ a woor. Ka amoon ngànt daal bu ngànt la jeexee ba mu tàmbaliwaat woor jenn yéene ja doy na, du aajowo guddi gu ne muy yeesalaat yéeneem. Lu may nag mu amaat leneen ngànt loo xam ne mayati na ko bañ a woor. Su boobaa bu jëlul sañ-sañu bañ a woor ba it di woor di wéy it du tee guddi gu ne moom ba ngànt lay jeex mu war di yeesal yéene ja.
Bu dee koor goo xam ne nag moom tegale ga warut, mel na ngay woor ñetti fan ci weer wu ne ak yu demee noonu, kon guddi gu ne moom nga war a yeesal yéene ja.
Yéen rek njëlbeen ga benn yoon du doy. Nu di ba soppeef na taajilun gaawe li fitrin ñeel dog rafaxaxoo goog yëkkati na koor ga. Gasaaka naka noone taxiiru suxóorin yéex a xëdd tabixaxoo topp na ko. Sopp nañu bu jant bi soyee ba nattableetoo ko nga dog fa saasa bala ngaa julli timis. Xëdd itam dañ koo taamu lool, sopp nañ ko nga def ko te yeexe ko boole ci, ndax bu xaaju guddi jotee rek waxtu xëdd moom dugg na, waaye la gën mooy li ci gën daal mooy nga yeexe ko ba nga xam ne soo xëddee ba noppi sa digganteeg fenkuk fajar la fay des du war a sori 8 minute mbaa 10 mbaa 15 mbaa 10 mbaa 15 mbaa 10 mbaa 15 mbaa 10 mbaa 10.